Aywa Chérif, yéen kaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ci mbiram wér-gu-yaram la daal di ñëw alerte, ndax dafa am ay garab yoo xamante ni am na ñu koy détourné, bëgg koo def drogue, muy codéine, tramadol. Ndax kon yéenekaay bi nee na kon xeetu médicament bi, drogue bi nga xamante ni base de médicament la daal, gone yaa ngi koy jëfandikoo bu baax a baax ba tiitaange am na ci école yi. Ab addictologue, yéenekaay bi ñëw na ci addictologue bi tamit nga xamante ni kon xam-xamam dafa màcc ci ñi nga xamante ni kon duñu xër ci wàll woowu wala mënuñoo génn seen bopp ci xeetu yi. Mi ngi dànkaafu ci musiba bi nga xamante ni mën na koo jur. Ñu ñëw également ci li nga xamante ni moo xew ca Zac Mbao ak ay policiers yoo xamante ni kon dañ ne dañoo randal lu toll ci 200 millions de francs CFA yoo xamante ni dañ koo saisiroon, alal ju bëri la ci ay ñaari Malien. Ba tax na kon juróom-ñeent ci policiers yooyu jamono ji kon arrêté nañ leen. Ñu ñëw également ci accident bi nga xamante ni moo am ca Matam ak camion ba, drame bi ak li nga xamante ni kon journal bi daal dina koy ñëwaat baax à cause yooyee accident. Pastef mel ni kon saaga yi nga xamante ni ak ay arrestation, offense au chef de l'État, muy xeetu tuuma yoo xamante ni ñoom ban nekkee ci kujje gi daanoon ko ñaawlu. Dafa mel ni kon retour de bâton la yénn kaay bi dox karma ba. Loolu nag tax na rek mu ne kon Pastef mi ngi subir ancienne pratique yoo xamante ni ñoom dañ ko doon métitlu, naan offense au chef de l'État ak yu ni mel. Moom président de la République ma nga ca Paris ca Jeux olympiques ya. Ba tax na kon am na benn message bu mu délivré ñii di athlètes yi. Li tam ma nga xewee ci Kër Massar, muy séquestration benn doomu Nigéria ak tamit ñu daal di démanteler benn filière boo xamante ni kon dañ doon jaay ay nit, traite de personne. Loolu yéen kaay bi daal dox. Ahmed Suzanne Camara Fati mi ngi noonu, parcours tumultueux d'Ahmed Suzanne Camara, moom multirécidiviste la, maanaam daal koo xamante ni du jóg ci def njombe. Et puis ñëw ci journal bi, Louga, tentative de meurtre, benn taalibe boo xamante ni kon dafa jam paaka sëriñu daaraam, daal di daw làqatu ci gendarmerie.
Aywa, ñu dem ci
Kooku moom noppal na gars yi. Ñu ñëw ci enquête, mi ngi noonu, Jeux olympiques yaa ngi noonu rek ak JO de Paris tey jii lay ubbi. Président Bassirou Diomaye Faye kon nee na rek gars yi nan taxaw parce que racisme mooy boddakante xeet daal, message am foofu la ko gën a accès moom njiitu réew mi. Et puis ñu ñëw ci nga xamante ne rek mooy Adja May Niang sur Babacar Touré. Gis nga ko rek, un journaliste à la plume pointue, mel ni kon doyen Babacar Touré ak génn àddunaam ak anniversaire ci la yéen kaay bi daal di nekkaat ba tax ñu wax ko. Et puis Mimi Touré mi ngi assumé li nga xamante ni moom la wax kii di Mansour Faye, juróom-ñaari doomu aadama yi nga xam ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi.
Aywa, Le Quotidien.
État lance filet yi, maanaam daal bale gi nga xamante ni moom président bi mi ngi ca ba léegi rek jëm ci déjà presse bi. Gis nga ko, mise en garde ci wàllu dépôt légal, maanaam bu dee journal war ngaa génn fa nga war a dem yóbbu ko fa. Mbiram audiovisuel bi nga xamante tamit ci wàllu licence yi yamut foofu ba ca napp gi, lu toll ci 24 ci ay gaal yoo xamante ni kon dañ leen a arraisonné ndax pêche illégale la doon def. Juróom benn doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan fële nga xamante ni kon moom mooy ca Matam. Et puis ministre bi mi ngi nii muy Balla Moussa Fofana. Gars yi nekkatoon sax lu naan ubbi dëkk, dañuy dajji dëkk, te loolu moo xew ci nga xamante ni rek moo ci ay logement jëm ci 100 000 yi.
Le Soleil xëyee ak président Bassirou Diomaye
Bassirou Diomaye Faye, gis nga ko rek, moom racisme ak discrimination raciale ci wàllu sport moom la daal di ñaawlu ci discours ba nga xamante ni ndaje ma amoon ca Paris en attendant ouverture officielle bu cérémonie ba jëm ci Jeux yi. Moom nee na fléau boobu daal gis nga kenn mënu koo nangu, moom président de la République. L'accident dramatique tam yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Lii aussi ci wàllu napp gi la, muy 24 ci ay gaal yoo xamante dañ leen a arraisonné ndax pêche bi muy def daal méngoowut ak li yoon wax.
Libération.
Ñëw ci mbiram policiers yi nga xamante ni kon ca commissariat Zac Mbao moom nag lan defee lu ni mel, affaire bu doy waar la, sordide la ko daal di tuddee. Ñoom seen ab lim toll ci juróom-ñeent, chef brigade de recherche ba ca la bokk bu commissariat ba ca Zac Mbao. Ñoom nag dañoo saisiroon 650 millions de francs CFA ci ñaari Maliens yoo xamante ni kon dañ doon dem ba demee ba wàññi nag mujj ga 450 millions lan mujj a fekk ci li nga xamante ni rek moo fa nekk. Kon ana 200 millions yi? Loolu nag mooy laaj bi. Ban leen interpellé samedi dimanche ci rond point Sédima, ñoom ñaari Maliens yooyu kon nee na rek dañ leen yóbbu ca commissariat ba. Et puis police bi nag ñoom dañ leen ci joxoñ baaraamu tuuma ak ki leen indi mooy indicateur bi noonu leen wax indique ñu visé nañ rek pour vol, séquestration, extorsion de fonds. Ñoom ñaari Maliens yi nag ñoom dañoo ne woon xaalis bi ci mbiram or lañ ko daan jëlee. Finalement ñu arrêté leen pour blanchiment de capitaux, loo xamante kon yoon daf koy tere. Daal di ñëwaat ba léegi rek ci jokkul ak yow la, gis nga ko jawlin, la Cour suprême annulé na affectation 250 hectares à la gendarmerie. Président Bassirou Diomaye Faye, gis nga ko, mi ngi plaider rek ci li nga xamante ni mooy partenariat équitable. Loolu da daal di wax jëm ci lu ni mel.
Aywa, La Tribune ak Bougane.
Moom nag ci Bougane Gueye Dany la daal ñëw. Moom gis nga ko, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, arrêtez cette folie meurtrière, jëm ci gone yi nga xamante ne gis nga ko nee nañ ñi ngi ñàkk seen bakkan ak lii responsabilité beeg Lépp loo xam ne daal xew na fi nga xamante ni mooy ci réew mi. Et puis mbiram commissariat bu Zac Mbao bi tam, yéen kaay bi daal dina ciy ñëwaat.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Walf daal di ñëwaat ci mbiram fisc, coupure publicité, dépôt légal ak yu ni mel daal, mooy assainissement bi nga xamante ni coup de balai la ko laa tuddee ak ministère bi ñu dénk wàllu communication. Li nga xamante wax na ko ci président Bassirou Diomaye Faye, mi ngi ñaax sun athlète ñoo am na 11 athlète yoo xamante ne war nañoo participer ci yooyu Jeux olympiques. Bougane Gueye Dany mi ngi dénoncé indifférence su kilifa yi ci gone yi nga xamante ni ñàkk seen bakkan ci baat saa wala baat saa.
Les Échos.
Mi ngi ci Bougane Gueye Dany ba léegi rek ak li jëm ci gone yi ñàkk seen bakkan, ba tax na rek moom daal ñaawlu na bu baax a baax wala yaacaaral gi nga xamante ni nguur gi ci la nekkee. Nee na président Bassirou Diomaye Faye, gis nga ko rek, migrant de luxe la ki sa pavane. Nee na jamono ji ci capitale France ak ay avion yu ni mel ci jamono ji gone yi ak ñàkk seen bakkan, ah soxnaam si, loolu tamit daal dina ci ñëwaat. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy arrêté pour offense au chef de l'État. Ahmed Suzanne Camara tey jii dinañ ko déféré. Ordre des avocats, maître Ali Fall donc élire nañ ko bâtonnier de l'ordre des avocats. Moom am na 175 voix contre son challenger muy Papa Samba Bitèye, maître Ali Fall qu'on connaît bien. Et puis daal daan ñëwaat bi nga xamante mooy représailles gi ni mel daal ci faute subvention magistrat ci leur assemblée générale finalement ci King Fahd Palace. D'habitude nag ñoom dañ daan dem ci Petite Côte ba da ko def ci mois d'août bi le 9 kon muy assemblée générale bu l'UMS.
Bés bi le jour.
Ñëw ci ñokkalo ko waa gis nga Sénégal xaw tuuti ñu daal di leen di génne ci, ñu dugal leen sax ci liste boo xamante ni mooy patrimoine en péril. Finalement génn na leen ci. Am na nag ki tax loola am muy ka teewal Sénégal ci UNESCO, Souleymane Jules Diop. Am na loo xam ne wax na ko ci ancien ministre de l'environnement muy l'écologiste Ali Haïdar daal: il faut pas croire qu'on nous a donné une médaille, parce que gars yi ngi koy bàkkoo ak lu ni mel. Ñëw kon ci juróom-ñeenti policiers yi nga xamante ni dañ leen a jàpp ne dañoo sàcc lu toll ci 200 millions de francs CFA ci mbirum malien bi. Bu yoonikaay bi ñëw na ci. Et puis ñoom René Capain Bassène dinañ leen létt wala ñu firi leen 29 ci weeru août ci seen procès en appel. Et puis tragique accident, juróom benn doomu aadama yoo xamante ni kon ñàkk nañ seen bakkan.
Las xëy ak Sonko.
Daal di ñëwaat ci relation avec Diomaye, gis nga chômage des jeunes, ñëw ci loo xam ne exigence éthique, position ci wàllu Afrique yi gën a mel. Sonko le 100 hommes, loolu yéen kaay bi daal di waxat. Kon def ni ci taxaw seetlu, ñëw taxaw seetlu sur son opposant. Finalement ki ci gën a envie mooy Bougane Gueye Dany, moom it gis nga ko, am na loo xamante ni wax na ko ci biir yéen kaay bi.
Vox Pop lu mu xëyee.
Ci Mbour 4 bis mu ngi ca Géejawaay ak ministre de l'urbanisme muy Moussa Balla Fofana ak descente bi nga xam def na ko fa. Le maire de la ville et ses collègues kon dénonce li nga xamante mooy partage terre yoo xamante ni dañ koo rek alloué woon askan wa, am ñoo xamante ni kon dañ koo aaki. Moo Bougane Gueye Dany ngi nii moom ci li nga xamante ni tenant pouvoir bi lim leen di critiquer, juróom-benn doomu aadama yi nekk seen bakkan, yéen kaay baa ngi ci.
Source A.
Source A daal ñëwaat ci accident mortel ba nga xamante moo am ca Ndouloumadji, mu impliqué li nga xamante ni mooy benn voiture. Oto bi nag daanaka amoon na 30 at, bëri na trop ay li nga xamante ni moom moo ca nekk. Camion bi moom amoon na 36 at, muy cocktail explosif moom moo tax kon mbir moomu daal di am, buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy journal bi. Et puis tamit Mansour Faye ngi ni ak Mimi Touré ci mbiram diffamation, yéen kaay bi daal nekk waxaat Sénégalais yi ñàkk seen bakkan ca fële ci àll bi ci Méditerranée. Bougane Gueye Dany mi ngi koy ñaawlu. Yéen kaay bi ñëwaat na également ci visite ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme fële nga xamante ni rek moom mooy ci littoral bi.
Le Témoin quotidien.
Waaw, ñëw ci li nga xamante ni mooy démission ak li nga xamante ni mooy démaquisation que disparition APR daal mi ngi noonu daal. Dafa mel ni parti bi dafa nekk ci ay jafe-jafe ba nga xamante ni est-ce que mën nañoo rebondiraat, jugaat, dekkiwaat ci li nga xamante ni ci la nekkoon, rawatina bi nekkee ci kujje gi. Et puis tamit Serigne Gueye Dieye, Serigne Gueye Diop, pourquoi mi ngi gêné? Loolu yéen kaay bi tamit ab laaj la boo xamante ni mi ngi koy samp.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ñëw ci li nga xamante ni mooy développement judiciaire, scandale ak fonds Covid 19 ak Aminata Touré ak ki nga xamante ni kon moom mooy Mansour Faye. Dinañ leen rek édifier lu yàggul dara ci seen procès bi nga xamante ni gis nga ko démb la amoon, mais le 8 août kon le verdict bi di daanu. Maa ngi leen ko doon wax sànq, muy kilifa gu mag muy Babacar Touré, suñu doyen Ibrahima Bakhoum mi ngi koy delloo ndukkal ba mu génnee àdduna ak léegi nag tey la am 4 at, soxna Faati, ba tax na mooy fondateur groupe bi. Gars yi di ko rendre hommage ci li nga xamante ni moom mooy yéen kay bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko
Yaa rabbi. Tàggat yaram ak record Habib.
Habib Diallo, xam nga moom Strasbourg la jóge woon dem fële nga xamante ni kon mooy ca Arabie Saoudite doon fa jongante. Dafa mel ni daal prêt bi, négociation daal pour mu dellusiwaat, loolu lañ bëgg. Ba tax na kon ñoom waa Strasbourg ñi ngi insister. Et puis 13 Lions ci wàllu basket bi nga xamante ni kon mooy mondial 2026 ñi ngi ci. Lamine Camara tamit mi ngi noonu jëm ci li nga xamante ni rek mooy Matar Koyta ak jëm ci kuréel daal ay wàllu club ak ni leen soxlaa ñoom ñaari doomu Sénégal yooyu.
Aywa, stade maa ngi seen Crépin Diatta.
Waaw, Crépin Niakhaté la, à la table de Crépin ak Jacob, jëm kon seul cinq Sénégalais qualifiés kon jëm ci li nga xamante ni moom mooy Ligue des champions. Loolu yéen kaay bi daal di wax. Sénégal nag da ëpp Sadio Mané gënal ko. Lii tamit ma ngay am jëm ci Jeux olympiques nga xamante ni France lay amee ba léegi ak Amadou Dia Ba mi ngeen seetaan sànq, de Tokyo 64 à Paris 2024, 60 ans d'histoire kon le Sénégal aux Jeux olympiques mente kii rek moo ci mës a am médaille, waaw, muy médaille d'argent di Amadou Dia Ba.
Ñu jeexalee ak sunu làmb.
Tapha Tine s'éloigne du fauteuil roi des arènes battu par Balla Gaye, loolu la yéen kaay bi daal di wax.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéen kaay ak la ñu xëyee. El Hadj Malick, ñu taxaw ci actu commenté ak presse bi. Yéen kaay yi ci ñëw bëri na, foog naa Le Quotidien, voilà, mi ngi noonu niñ ko waxee.